Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyeekoo na ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, xalifa ak Daaru Salaam. Bés bi nga xam ne mooy bésu gàmm, di bés boo xam ne bés bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul fonkoon la, def ci ay abyaat yu bari yoo xam ne dafay wane cofeelam digganteem ak Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Bésu gàmm googu, Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, xalifa ak Daaru Salaam, nee na mu ngi ciy woo mbokki taalibe yépp, di leen xamal ne fas na yéene ren defee ko ca Daaru Salaam, kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke Ndar. Fas yéene it tënku ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko te mu jëm ci gàmmu gi, muy dundal ko ci sunna. Taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiya dul minnati li muxlisin muazzami. Jiital ci njàngum alquran, njàngum xasida, durus, sikkar, yendoo ko ànd kook mbokki taalibe yi ba fajar, mu génn daldi yeewi ñëpp, ñu delluwaat ca kër ga. Bés boobu di bésu mawlud, Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, xalifa ak Daaru Salaam, mu ngi ciy woo mbokki taalibe yépp, rawatina mbokki jullit yépp, ñu ñëw ànd ko ak moom ca Daaru Salaam, ca kër waajuram bu tedd ba, Sëriñ Ibrahima Mbàkke Ndar. Moo ngi ñaan képp koo xam ne teewe nga ko, yàlla na nga ci daje ngërëmalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.